Pour li xew biir internet.
Bonjour et bienvenue ci seen émission lu xew ci biir internet bi. Pape introduire na ko sànq, ça dépend de fi ngeen ñuy seetaanee, moo xam ci internet bi la wala yéen a ngi toog jàkkaarloog seen télé di naan seen ataaya wala di lekk seen ceeb. Instant yi sama xel dafa nekk ci ceebu jën, moo tax xëy na.
Macha Allah.
Donc di leen nuyu, di leen dalal, di leen naan bienvenue ci tey mercredi 15 mars. Ma nekk fii ak ki nga xamante ne moom moo di Toch l'incontournable, noonu laa ko tuddee.
Waaye l'incontournable, l'impensable, yaa ma gën a xam. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp fépp fu waay nekk. Ñu ngi lay nuyu à travers la TFM, ñu ngi nuyu le monde entier, di leen wax ñu dal ak jàmm, ñu indi leen li nga xamante ne mooy li xew ci internet yi diggante démb ak tey, ñu zonzé.
Waaw, mais balaa ñuy indi diggante démb ak tey lu daal di xew, xanaa rek di fàttaliku tey 15 mars, ki nga xamante ne moom moo di Al Maktoum Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Ndeysaan.
C'était un 15 mars, su ma juumul, 2017. Voilà le moom daal di voilà daal di wàcc liggéey, comme ni ñu koy waxee. Di ko ñaanal, di ñaan di taas ci barkeem. Donc ça fait maintenant 6 ans hein.
6 ans déjà mu nekk ki nga xamante ne mooy borom Moustarchidine wala Moustarchidaty, nekk xalif général des Tidianes en même temps.
Tidiane.
Nekkoon lu bari fi, ah, ñu gisoon ko ci fànn yu bari, ci politique bi, ah, ci religion bi, ci lépp mu amoon taxawaay boo ama am solo. Mun nañ ni jóge na fi, mais ay waxam ak lépp ba léegi day ñëw à chaque fois daf ñuy interpeller, comme maam Abdou Aziz Sy Dabakh rek ni muy demee à chaque fois ak ñun. Coow day am, nga déglu ay waxtaanam, lépp xel yi delluwaat ci moom. 6 ans déjà, mais mu ngi mel ni tey si ñun ñuy xale yi sax ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di ñaan yàlla na yàlla yokku leeram te taaf ñu ci barkeem, di ko jaale képp koo xamante ni waa Tijaan yi la.
Amiin. Incha Allah. Donc looloo tax sax ñu ne woon balaa ñuy démarrer émission bi, dañ leen di may benn petit extrait, parce que comme ni nga ko waxee, les écrits ak li nga xamante ne jot na ko wax ba léegi sujet d'actualité la, te mën nañ si am ay jàngat. Kon ñu seetaan ko ñëwaat. Ko doon fàttali ko moom Al Maktoum, di ko extrait bi di ko may ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ci tarixa Tijaniya, mais en tout cas tous les musulmans, tout le Sénégal.
di ci Di ci jiital doomam ji nga xamante ne mooy kilifam fi mu toll nii, mooy xalifam, muy Serigne Moustapha Sy. Ñu koy ziar bu baax a baax a baax a baax.
Mais Toch, man dafa am aussi loo xamante ne dafa ma xawoon tiital daal. Tey ba ma yeewoo, sama téléphone bi daa jékki-jékki rek yónnee ma rappel, ne ma Ramadan moins 8 jours.
Beneen rappel. Gis nga, ñu ngi caaxaane loo xamante ni mairie il faut Il faut ñu jug ci.
Koor gi.
Man déjà xaw ma dans 8 jours la xaw ma, mais man du ma ci dugg.
Mi ngi nii, xoolal.
Matul at.
Dama ko screen.
Baa xam nga ni kooru Baa xam nga ni ñu ngi ñuy sàcc suñuy fan.
Date ba bind la date approche. Déedéet.
Kooru daaw ak kooru ren matul at. Daaw avril lañu woor, ren ñu bëgg a woor mars.
Waaw, mais day yéeg.
Mais pour lan yéegi lan?
Wala mi ngi ñuy ñaanal ndeysaan.
Nu di yàlla dafa ne at mu nekk tànn leen ci benn weer. Muy weeru koor. Ngeen woor weer bi yëpp. At mu nekk la wax. Waxul 11 mois yu nekk. Matul 11 mois.
Déedéet, mat na ko.
11 mois la, matul 12 mois.
Non, mat na ko.
Vérifier li ma la wax, daaw avril lañu woor, man avril laay woor. Daf maa bett.
Kon yow naroo woor nii?
Non, dinaa woor parce que yàlla moom dañ koy wooral.
Ah ñaa.
Waaw, force la.
Ah.
Mais at ba at la wax.
Waaw, def na at nag.
Matul at. Avril lañu woor daaw, demal nga vérifier.
Si calendrier lunaire, calendrier musulman.
Moo bàyyi lunaire rek solaire. At lay mat.
En tout cas mi ngi noonu, gars yi ñu daal di ko waajal, ndaxte ñëpp ñuy commencé di si wax. Mais dama ne woon rek nañu wax quelques bienfaits du jeûne, su ko defee ñi nga xamante ne dañoo ragal genre ñoom ajaay ak yooyu.
Y a beaucoup de bienfaits.
ñu mën a xam nga seen xel daal di si ñëwaat Ñu woor.
Billaay wallaay. Góorgóorlu leen ngeen woor. Génn ci wooru gàlle yi.
te bañ Woor gàlle yi.
Bàyyi wooru nelaw yi. Génn ci yooyu yëpp ngeen nekk xëdd tëdd yeewu ndogu, loolu da ngeen ciy génn.
Wallaay, dégg naa.
Woor leen Weeru koor dafa war a xaat di war a metti
woore nag. ah. Bu ko jiiñ nit ñi, dégg naa yow noonu ngay woore.
Man?
Yow.
Man su ma yeewoo fajar damay laasim di wasifa ba keroog takkusaan, ma dem xadaratul juma bu dee ajuma la. Man su may woor damay bëgg di tudd yàlla, di sikkar, di yuuxu ba sama dënn bi di tàng.
Ban heure ngay tëdd déjà?
Parfois damay prolongé.
Ban heure ngay tëdd?
Heure bi gars yi di tëdd.
Ba mooy ban heure?
Heure bu baax bi après xëdd.
Doo wax de. En tout cas mi ngi noonu, les bienfaits importants du jeûne, il faut que ñu wax ko. Anti stress la, dafay détoxifier, maanaam day wàññi yaram te aussi day dindi toutes les toxines. Am na aussi benn Wàllu psychologique, parce que dafay daal di sooy woor ci pendant le ramadan, dafay daal di jàppale la nga gën a jege sa borom.
Ndeysaan, waaw.
Loolu yëpp.
Maanaam weer yëpp a baax, bis yëpp a baax, mais dafa am weer boo xamante ni Yàllaa ko tànnal boppam. Muy shahru Ramadan. Ñun jullit, en tout cas weer bu ñu fonk la. Parce que ay bienfait doo nga ci am. Loo doon jaamu Yàlla benn ci weeru koor, dañu koy fulandil ba mu gën a bari. Ñu ciy lancer appel tamit ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñi nga xamante ni xaw na noo am as tuut, ñu gertu leen, parce que weer la boo xamante ni dépense day yokku, frais yi day yokku. Mais lépp nag Yàlla la, weeru Yàlla, Yàllaa ci teg loxoom. Mais ñi nga xam Yàlla dimbal nañ gën a gertu ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw.
Léegi balaa ñuy génn ci sujet ramadan Damaa bëggoon nga jox conseil sa moroom yi, parce que dégg naa ñu ngi tëj, ñu ngi actuellement nekk di tëj saison.
joxe ndog yi yeeg lépp. Ndax xoola fii saison tijjeeku bi bu Dama leen di wax, saison tijjeeku fi ba fiy tëju, génn leen ci li ngeen nekk.
Da ngay wax ak ñoom.
Fi mu toll nii yéen a ngi koy pëtëxal bëlaw mee ni maa ngi leen di nuyu. Yéen a ngi laal seen i appartement, commencé louer seen i oto.
Wala bul Noo déedéet, wuy ma, bul génn gaam nag.
jëm ci yu kenn xamul. Ay lii yu kenn xamul, yéen a ngi koy organiser.
Restel ci gaam bi rek.
Bàyyi leen boo yi ngeen di message di tëgg ay plan, ñun xam nañ lépp. Nan ay da ngeen di tëj saison, da ngeen di ubbi. Kan moo leen wax saison déwén dina leen fekk ba ngeen naan da ngeen di tëj saison?
Ah.
Du ngeen nekk ay nit.
Tonton Toch wax na.
Booy bu leen ma kii waay, man su ngeen ma gisee ci yooyu rek, c'est parce que damay dem foofu pour sensibiliser leen.
Soo leen gisee fan?
Soo ma gisee ci biir boo yooyu di tëj saison bi, xamal dama fa dem pour sensibiliser leen.
Ah, mais yow
parce que booy yi da ngay taxaw ak ñoom di wax ak ñoom ci télé bi, mais duñ la déglu. Il faut nga fekk leen seen i milieu. Fekk leen ci biir appartement yi, ne leen booy génn leen ci li ngeen ne.
Toch, arrêtel minute, pause. Yaa ngi sàcc film bi, pause.
Mais
break, non, break, break, break.
Mairie.
Yow pour wax ak gars yi, foog nga dem si ñoom.
Mais faaw nga fekk leen fi ñu nekk. Mais Mais politiciens yi sax bu ñu politique dañuy dem fekk nit ñi seen fi ñu nekk.
Donc foog nga dem fi ñuy tëjee saison.
Mais mënoo toog fi nga toog rek di wax, il faut ma fekk leen ci biir appartement yi.
Donc yow foog Mais yow dama la xam.
Wax ak ñoom ni leen génn leen ci li ngeen nekk, dem leen jaamu ju Yàlla. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee, booy bàyyi leen xel Yàlla.
Toch,
Weeru koor gi ngeen naan da ngeen koy tëj, da ngeen koy tëj, génn leen ci li ngeen ne.
Toch, passons. Yow fu mu ne nii jaay nga sa bopp ba pare.
Non, dama am lu ma métti.
Non, jaay nga sa bopp fu mu ne nii.
Dama am lu ma métti.
Kaay, kaay ci image du jour bi. Tey dañu am ñaari image du jour.
Booy may message naa ma tëj saison bi fan la, après naa leen jox.
Apu njëkkal ma teg image du jour bi. Non, balaa bii beneen, balaa bii am na bi ma la yónnee léegi. Te internet yi yónnee ñu ko.
Mënta ñàkk.
Waaw, yéegalal ma lii, nga wonal ma lii, yéegal, yéegal. Voilà, xëy yoo xam nga ne Mamadou Ibra Kane léegi dafa dugg ci politique. Waaw. Donc moom demain c'est maintenant la, donc dafa ñëwoon daal di seet si ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour. Mu nekkoon ay moment d'échange et de retrouvailles, parce que xam nga ne moom nekkoon na fi.
Nekkoon na fi. ba yàgg nekkatu fi.
Voilà, donc
Mais yooyu yëpp ay wax yu sew la. Mais ñëwaat, dafa ñëwaat wala?
Dafa ñëw seet si Youssou Ndour parce que comme dafa dugg ci politique.
Ndeysaan.
Léegi dafa ñëw
waa ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fu ngay toogee de. Moom lu mu def turam nag nu mu tudd?
Mamadou Ibra Kane.
Non, turu kii bi, turu.
Demain c'est maintenant.
Demain c'est maintenant.
Waaw.
Ok, c'est bien réfléchi. En tout cas ñu ngi koy encourager, ñu ngi fële.
Une belle image de retrouvailles.
Demain c'est maintenant, moo demoon seeti fekkee ma ci boole. C'est important.
Une belle image de retrouvailles en tout cas. Voilà, il s'est lancé en politique, di ko souhaiter bon vent.
Bon vent, ouais.
Voilà, moom tamit suba mu intégrer le gouvernement ou bien mu nekk peut-être président de la République du Sénégal. Qui sait.
Ah, Yàlla baax na. Ah Mairie, man téemaa ci defar sama bosu bopp man tamit.
Sa bopp ngay tëkkale Mamadou Ibra Kane.
Non, ah non, comprendre ni ngeen da ngay am ambition.
Ah.
Da ngay am ambition. Maître El Hadji Diouf bu taxawee fii ne moom nit ku ñu gën a suivre ci àddina, moom mooy sénégalais bi gën a influent tey jii nii, suba moo war a mën a nekk suñu président. Mais ku nekk am nga droit joxe say ambition.
Waa, baax na.
Ku nekk am nga.
Ah, pour deuxième photo du jour.
Damay déposer candidature.
Ñu dugg ci deuxième photo du jour bi. Xam ngeen démb lu daal di xew ci affaire rassemblement bi.
Barki Yàlla.
Donc indi ma léegi photo bi, voilà.
Billaay, lii de lañ naan ginnaaw ay jàmm.
Wallaay.
Moo tax réew mi nee naa leen bàyyi leen wax yu sew yu génn ngeen mel ni man di ci dugal seen làmmiñ, man dinaa ci wax nii.
Mais hier photo bi, c'était la photo la plus commentée de tout internet.
Photo bi mu nga cee gis commentaire bu nekk.
Yow léegi, yow lii la lay inspiré?
Tom et Jerry.
Mu ne?
Tom et Jerry. Ah man ku xanaa laajoo ma sama commentaire. Tom et Jerry laa gis. Parce que xeex nañ fii, jubóo nañ fii kii, mais Tom et Jerry boo suivre histoire bu baax da ngay xam ñii dañoo bëggante. Parce que kenn mënut a dem bàyyi moroom. Mi wax na fi lu ne kii.
Waaw, loolu am na.
Tegal na ko fi ay quatre règlement yoo xamante ne ko pour nga génn ñu débat.
Loolu lépp am na fi, mais ginnaaw ay jàmm gis nga ñun politique bi ni lañ ko bëggee nay am foo kafretaan tension bi, après ñu juboo foo kafretaan. Image bi lii dafa rafet.
En tout cas, moom moo nekkoon image du jour, La photo la plus tweetée, la photo la plus postée et commentée.
Et on peut s'attendre à tout, hein. Ndeysaan.
Avec tous les commentaires, façon commentaire boo leen mën a xalaat rek, internet bi démb jox nañ la ko, gis ngeen ko. Ñu ngi noonu di leen ko may. Am na ñoo xamante ni nee nañ jamono day dox.
Jamono day dox.
Waaw, jamono day dox. Donc mi ngi noonu.
Àdduna daa gudd tànk.
Ennemi hier, aujourd'hui ami. Donc moom moo tax gisoo micro baa ngay waaj a daw sax.
Ndeysaan. Non, mënut a ñàkk.
Donc lii nii dañ koy def daal di glisser waale ci li nga xamante ne moom moo di grand meeting bi amoon démb fële ca Parcelles.
Gay. Parcelles Assainies.
Mooy terrain ACAPES bi.
Terrain Akapes.
Voilà, mu nekk nag benn grand rassemblement de Yaw boo xamante ne ça a refusé du monde, gis ngeen ko comme si image yi.
Full. Full.
Donc démb guddi gi yëpp, ngoon si internet bi, direct yi, lépp lépp, le hashtag c'était hashtag grand rassemblement, grand meeting.
Lépp actualité.
Donc mais daal am na loo xamante ne moo jaaxal gars yi.
Lu ma ci marqué la moom, lu ma ci marqué la à chaque fois meeting yi niñ koy ibbee, wàcce kaamil bi, maanaam dina am diine, dina am jamono, lépp lay am.
Mooy lan? Mooy lan?
Guddi gi comme concert bi, lamp yi tàqee, téléphone yi tàq, mu mel ni ko xam man sama saar gi ñii lii mature yi ñooy dem heure bi wàcce kaamil affaire yi, mais man sama sama saar gi heure gi heure gii la, heure bii la ñuy ñëw, mooy heure ambiance bi.
Waaw, gis nga direct bi 10 000 et quelques, heure ambiance bi yow moo la si intéressé woon.
Taal taal torche yi la sama saar gi heure gi moo leen di
Donc voilà, gis ngeen ko avec le live, la foule ak wàccee kaamil bi nga xamante ne aussi nit ñi ñu ngi ci doon commenter. Mais am na benn vidéo boo xam nga événement yi day am toujours benn affaire boo xamante ne
anticiper koor gi munta ñàkk. Yow sénégalais laa lay wax.
nañ ko tegal gars yi ñëwaat.
Kay kay, non, bu jooy, kay kay, gis naa ko, kay. Dafa kontaan wala lan mooy lan moo ngay jooy? Wal ma ko, looy jooy? Sëñ bi, lan la looy jooy, looy jooy? Kay kay, looy jooy? Kay, taxawal taxawal, lan la looy jooy? Lan ngay jooy? Waa kay kay kay, day jooy, day jooy. Ndeysaan.
Toch, ñu doon jooy démb, dégg naa bëri nañ ñu doon jooy.
Maanaam gis nañ Sénégal, gis nañ fi les larmes de tout le monde, les larmes de Moustapha Name, les larmes de qui, ça on peut l'appeler les larmes de l'inconnu.
Les larmes de Moustapha Nam.
Il n'a pas participé les moindres minutes sur la politique, mais il est submergé par l'émotion,
Il est submergé par l'émotion. Merci pour cet excellent français.
brandi par le drapeau du Sénégal, avec son maillot vert, son bande collant noir dedans, qui court.
Qui court, qui court en plein soleil.
Oui, en plein soleil, dans l'embouteillage, entre les véhicules, comme un petit scooter, comme un petit scooter qui esquive les voitures en pleurant avec son drapeau.
Yaa ngi mel ni kuy def récitation de.
L'image est immortelle.
Ndeysaan.
L'image est émouvante.
Spectaculaire.
Ça va direct au cœur.
C'est vrai?
Ouais, ça m'a touché.
J'aime ton accent.
J'ai failli pleurer.
Mais tu n'as pas pleuré.
J'étais de Paname. C'était à lui de pleurer, mais pas à moi. Moi, c'est à commenter. Les sarettes sont là. Voici les Diamaguenois. Les Tarkinda étaient dans la.
Et ça?
Voici les maçons qui n'ont pas fini leur boulot.
Qui?
Voici le 12e Gaïndé. C'est le Gaïndé. Il est le Gaïndé, le plus qui, c'est la personne qui était, voilà, la mascotte.
La mascotte. C'est la mascotte.
C'est la personne qui était le plus moche de l'événement. On l'a décoré.
Ay, kii bu gis nga bu la wëree.
Ku nekk ak méritam, ku nekk ak méritam.
Kii bu la wëree.
Non, du ma gis. Du ma gis. Au suivant, quelle image au Voilà.
Jeex na. Non, jeex na.
Voici les personnes marquantes du meeting d'hier.
Fu mu ne nii pare na.
Vraiment, c'est important.
Donc les maçons, la mascotte.
Les maçons qui refusaient de travailler et qui montaient en haut pour participer au meeting. Le pleureur
On dit pas monter en haut, on dit qui montait, c'est un pléonasme, voilà.
qui montait seulement. Waaye nga dëgg, monter c'est en haut, descendre c'est en bas.
Voilà, merci.
Maa ngi dégg français kat. Ah,
Toch, kaa ñu avancé balaa Pape di ñëw naan ñu doy na.
ils sont là, ils sont là.
Léegi dama bëggoon aussi ñu wax ci 50 personnalités yi nga xamante ne nii il inspire la confiance.
Ah ouais, confiance.
Parce que dafa am benn xayma boo xamante ne dañ ko doon def te dañoo daal di génnee 50 personnalités yoo xamante ne en Afrique ñoom ñooy daal di inspirer le plus confiance.
Dañ koo def. Confiance.
Et parmi ces 50 personnalités là, waaw, ñu gën a inspirer confiance.
Maanaam bokk nañ ci ñi gën a dëggu.
Maanaam boo leen gisee da nga leen di wóolu.
Maanaam ñi nga xam da nga leen di wóolu ci seen ci fin.
Waaw, ci seen jëfin ak lu ñuy def, waaw, da nga leen di wóolu.
Ah, loolu duma ci gaaw a bokk, duma ci gaaw a bokk.
Donc ci 50 personnalités yooyu nag, lu tax ñu indi leen ko, c'est parce que il y a huit sénégalais yoo xamante ne nii ñoom dañ leen si daal di ràññee.
Ah,
Voilà, ñun ci 50 personnalités yooyu defe naa ñun ñoo ci ëppale xëy na personnes yoo xamante ne type jël nañ ko.
barki alxuraan. Mais fi mu toll nii, mais Sénégal ñun lan lañ yàlla deseel? Mais ñun lan lañ yàlla deseel?
Coupe du monde, coupe du monde.
Coupe du monde moom nañ ko bàyyi ak ñoom, ñun bokkatul.
Voilà, mi ngi noonu, mais en tout cas Parmi les huit personnes, parmi les 50 personnalités, on a huit personnes, huit Sénégalais yoo xamante ne ñoom ñoo ci nekk.
Bokkatul Coupe du monde.
Donc Youssou Ndour, Bien sûr, Sadio Mané, Makhtar Diop, Mimi Touré, Ousmane Sonko,
On peut les citer. Sadio Mané, Mimi Touré, Makhtar Diop, Ousmane Sonko, Macky Sall, Akon, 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 Toch, ah soxla kii limal damay juum, limal maa ngi juum.
Akon. Fatou Diome, écrivain.
Fatou Diome moom laa jaawalee kii nii.
Moom nga jaawale ka sa bopp.
Garaaw, dañoo nduróo maag Fatou Diome, garaaw, demal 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 demal, c'est important.
Donc voilà, mi ngi noonu, 50 personnalités africaines yoo xamante ne nii ils inspirent le plus confiance, mu nekk encore ndamu Sénégal, donc il fallait que ñu partager ko ak yéen.
Kon tey jii kon Tey jii bu ñu doon joxee le pays qui inspire le plus confiance en Afrique, mën nañoo ne Sénégal lay doon.
Waaw, mën nañ ne Sénégal, parce que voilà.
Parce que Personnalité yi fa génn génnul fenn.
Waaw, huit personnalités yi, voilà, Sénégal la daal di nekk. Donc voilà, mu ne woon nag ñu ne woon dañ leen koy wax. Am na aussi, xam nga ne du ñu wax lu xew ci biir internet bi.
Adama Barrow Bokku ci voilà. Ah garaaw, ay wax yu sew la. Ñu ne Gambie dóor nañu leen, garaaw, ah garaaw, demal demal mairie. Ah man bu ma topp samay wax mairie, dama doon laaj nag ndax Adama Barrow ci la bokk wala ak final bi ñu doon football ak Gambien yi wax ñu ci lu nekk ak yooyu noonu. Ma doon xool vu que Macky Sall bokk na ci, ma doon xool wax.
Yow déjà tey dañ la mere woon, defal le front contre la table. Continuer. Waaw, léegi nag on va parler de comment éviter de propager les fake news. Gis ngeen lii, chaque fois dañ leen koy wax, xam ngeen ne lu xew ci biir internet bi dañ leen di divertir, mais aussi dañ leen di jàngal. Donc chaque fois duñ ci sonn, dañuy wax li nga xamante ne moom moo di fake news yi, nii ngeen di jaaralee. Bu leeree ngeen daal di xool ndax la source est sûre, ngeen partager. Si la source n'est pas sûre, ngeen continuer def ay recherche ba keroog ngeen di gis source bu sûre et valable pour mën a partager, pour éviter li nga xamante ne moom moo di fake news. Et apu balaa ñoo dem rek, bëggoon naa xanaa rek baaxee internet yi benn tuto rek, benn wala ñaar tuto rek ba ma ko mënee may ci WhatsApp. Affaire bi gaaw na, rapide, tak tak.
Vite fait.
Waaw, xam nga léegi avec WhatsApp, il est possible d'exporter une conversation. Xam nga xale yi jigéen ñi di espionner seen i jëkkër yeeg yooyu. Yenn saa yi doo mën a di screenshot rek. Léegi c'est possible nga daal di exporter sa conversation WhatsApp bu nit. Donc encore une fois, def leen très attention ci téléphone yi. Da ngeen di dem ci conversation bi, trois points yi, ngeen daal di cliquer ci exporter la conversation. Vous avez la possibilité d'exporter la conversation avec média ou sans média, maanaam s'il y a des photos wala vidéos yoo xamante ne yónnee nañ ko ou pas. Wala rek soo bëggee garder li nga xamante ne moom moo di sama conversation ak yow Toch. Donc lii Dañ ne woon dañ leen koy indil comment exporter une conversation WhatsApp très facilement.
Denc ko.
Beneen tuto bi ñu enchaîner, comme problème de temps la ñu am. Yenn saa yi di nga nekk WhatsApp, mu daal di bind en ligne, te fekk ne yow pare, tu n'es pas libre pour parler avec les gens, mais da ngay soxla internet. Donc il y a une possibilité de bloquer sa WhatsApp tout en utilisant internet. Très facile, da ngay daal di dem ci trois points yi. Wala da ngay dem réglage. Boo demee réglage, li nga xamante ne moom moo di proxy, nga cliquer foofu, def utiliser un proxy. Mu nga activer ko, nga daal di def 1.1.1.
Point un.
Non.
4
1.1, voilà, 4 1 avec point. Léegi soo ko defee noonu, di nga gis ne que ne yow da ngay bloquer internet bi ci WhatsApp bi. Su ko defee di nga mën a dem utiliser ji li nga xamante ne moom moo di YouTube wala yeneen yeneen.
Te kenn du xam ne yaa ngi en ligne.
Voilà, ba keroog bi nga xamante ne nii yow libre nga pour mën a duggaat ci sa WhatsApp.
Dina ma arranger.
Donc bu boobaa da ngay duggaat réglage, demaat proxy, daal di désactiver coche bi, daal di dem daal di commencer waat utiliser waat sa WhatsApp.
Nit ñi xam ne yaa ngi fa.
Exactement.
C'est important.
Donc loolu nag ne woon il faut que ñu ñëw indil ko ki nga xamante ne ñoo ñooy suñu internautes yi ak aussi suñu téléspectateurs yi.
Tey nag vidéo fin bi lan lay doon?
Ndax WhatsApp Mi ngi daal di innover à chaque fois.
Ah, en tout cas c'est important. Léegi kon comme que temps bi daf ñoo xaj, léegi tey vidéo fin bi lan lay doon?
Xanaa ñu bàyyi Apu choisir rek.
Laay.
Apu tegal ñu vidéo fin rek, après ñu ñëw tàggatoo.
Ah, TikTok neexuma dara.
Dior, nañ dem waay.
Way ñu pareeguma sama kaa bi ñuy dem.
Ah gële. Waaw.
Lu tax nga bàyyi ko moom kese?
Moom lu mu doon def da doon jëw.
Waaw.
Ñan ñoo ko doon déglu?
Ñun.
Instant yi ku koy déglu?
Kenn.
Bu boobaa dina jëw.
Non.
Naas.
Waa dele yi moom seen xarit bi moom nu mu may war na kaa bàyyi, bëgg na doxaan trop.
Voilà.
Kii mooy Délé, moom tamit mu nekk production wu Diamaguène. Di doon doomu Diamaguène, moom tamit di def ay vidéo yu am solo, day lancer wala ay messages en même temps, ñu koy nuyu en passage.
Nee na jëw ñaari nit la.
Nee na jëw ñaari nit la. Bu ñaari nit di jëw, ñun ñu koy déglu, bu ñu buusee dem bàyyi ko fa, bu soobee Yàlla jëw dootul am.
Yokkal la ñu son Pape Cheikh, dégguñu ko.
Non, j'ai dit benn lam du yëngu.
Benn lam du yëngu, barki.
Loolu la Olof Njaay la wax de, olof lu leer la wax.
Dëgg de.
Jow ñaara koy séq.
Dëgg la, mais Pape.
Waaw.
Balaa ñuy tëj di tàggatoo ak yow, gis nga challenge jaay ma guerre bi. Toch miy toog. Challenge am.
Billaay.
Moo nekk numéro 1 de tous les challenges qui ont été faits.
Pape, damaa modeste rek, en une semaine 3 millions de vues.
Mais dëgg la de, dëgg la de.
Dama modeste rek, billaahi, mais du ma nit fii de.
Si yow bokk ak ñoom sax.
Barke Yàlla ah.
Bokk ak ñoom sax.
Yaa ngi gis noonu, maa ngi nuyu Jaara Kati ak Père Zé.
Oui.
Moom paa bi dafa ma doon fii rek booy bi, ma ñëw nangu guerre bi ci moom, nangu booy bi këpp ko daw ak moom. 3 millions de vues en une semaine.
Loxo bu ma ci fekk nga yërëm borom kii ba ko Yàlla di sàkk, man maa taxoon li gën ci ndab li man lay ñëw këf ñi beeg moom seen yaakaar.
Et puis yéen njàpp da leen yàq quoi, njàpp yàq leen.
Man jàpp nee naa ko da nga maa dimbali parce que man mënuma fecc te moom day xool lu yomb mu koy fecc, man ma koy.
Billaay.
Moom kay moom nu mu yombee rek, nu mu yombee rek.
Yaram bi moo kii daal.
Jaabaan ñu koy nuyu bu baax
Donc Pape mi ngi noonu, tey lii lañ leen indiloon ci lu xew ci biir internet bi.
À demain.
Waaw, à demain xanaa.
A jàngo so ala jabi.
Ciao.